Mu génn te bàyyi bi leerul benn Sénégalais.
Ci loolu laa bëggoon ñu ñëw.
Waaw.
Ci bàyyi bi. Ndax bi loolu amee, Nabou Leye bi mu nekk ci biir kaso bi, yow yaa fi nekk voyante bu génn ne Nabou Leye nañ ko libéré. Donc après ñu libéré ko, bi ñu ko libéré, xelu Sénégalais yëpp kenn xamul lan moo tax ñu libéré Nabou Leye. Ñu bari jàpp que ni Nabou Leye bi ñu ko libéré woon, amaana lu ñu am nii duñ ko am. Aussi ban jàngat nga ci am ci li nga xamante ne nii xew na ci?
Non, loolu dégg naa Sénégalais yi ñu koy wax naan dañu libéré Nabou.
Waaw.
Pour mën a am, pour dañu ne dañu libéré Nabou.
Pour mën a ay preuve
pour mën a am ay preuve ak yooyu. Déedéet, police liggéeyewul noonu. Police mi nga xam ne gis nañu ci crime bi mu amee, guddi gi mu amee, ñu ne téléphone Nabou Leye borné na.
dafa
Ba police tax na ñu def ci ay enquête ba téye ko. Jël Nabou Leye dem rawale ko, dem denc ko ki nga xam ne mooy camp pénal. Est-ce que police moomu, justice boobu, dinañu xaar benn Nabou Leye bi nga xam ne moo war a libre dox ay soxlaam, wala di jokkoo ñi ci biti, wala di jokkoo ay nit pour ñu mën a am li nga xam ne mooy preuve? Non, preuve demeewul noonu. Crime am na ba nit yóbbu fa téléphone. Dama lay delloowaat rek ci Jean mi nga xam ne moo rayoon nit ki. Ba ne kii golo la. Ba taal ko keroog ba ñu tàllalee Jean moomu micro tey, wax na ci ay wax ba mu ne dañoo war a rey ku ñu rey.
Ku ñu rey.
Moom dafa tiit, musta gis lii, nit nan la mënee bonee bon gi ba jëf-jëf ju mel nii. Kooku Jean mi nga xam ne tey moo yoroon Jakarta ba. Macha Allah, gis ngeen kàddu yu mu wax.
Tout à fait.
Ñu delluwaat ci Binta moomu nekkoon dëkkoon Tamba. Ki ko rayoon doon fréquenté seen kër, téye téléphone am, téye li nga xam ne mooy téléphone bi, ñëw di organiser dëj bi, ku jooy mu jooy la la. Di def ay témoignages yu émouvant yoo xam ne tey ci xale bi ku ko dégg tey, macha Allah, say rongoñ tuuru.
Mooy nekkoon Tamba.
Ndax tey jii avant mbir mi du leer, tey ku duutoon baaraam ni kii ñii am naa ci moom suspect la, koo ko wax tey mu dóor la mbéj ne la bul waxati lii.
Bul waxati lii,
Kii ñaan yeeg organiser kii takkeew ci. Ba pare jamono googu ñu koy def, ñi ngi ànd ak conscience tranquille, parce que boo xoolee Jean ba muy def interview boobu, nga war a xam ne tey tiitu rafut.
Déedéet.
Nabou Leye ba muy taxaw buntu kër ñoom Aziz naan du kii ba tiitu raful, parce que boo lay woon noonu am na benn rancune bi mu tee.
Ci wax jooju.
Waaw, dee na ba pare, luy problème bi? Ci jàmbur dee na ba pare, luy problème bi?
Sa xarit.
Sa xel dem ci Fatou Kiné ko kaka rayoon waroon a ngénte.
Waaw,
Yooyu noonu yëpp nga dégg ko te dañuy ànd ak sang froid, dañu tiim nit rey ko ba pare tiituñu rafuñu. Bu njëkk ba da nga naan ku def crime ci ay bëtam nga koy xamee, ku def crime day tiit. Ndax tey jii tey Nabou Leye bu tëddoon sax comme ni ko sale Sénégalais yi bëggee woon, Nabou Leye triste, Nabou Leye tëdd benn place, boobaa dañuy am tiitaange, ñu ne Nabou Leye kat dafa tiit wala Nabou Leye nangam na nangam. Mais déedéet, dafay wone na ba tey dafay wone ne mere gi mu xam ne da koo mere Aziz. Te boo xoolee wax jooju doo ne kii diw dee na, lan mooy problème bi? Xanaa du ñëppay dee. Doo dégg men képp ko amal nit xol bu rafet mu dee ci dëjëm, surtout ci dee bi mu dee ak liñ ko poignardé, ñaata coup de couteau, peut-être 13 ke 10.
Wallaahi.
Buñ ko boolee muy 24 coups de couteau jóge ci ay nit ñoo xam ne dañ leen a rey, nga naan luy problème bi? Kon nga lay wane ne bu dee rancune bi tax nga rey ko ba tey, loolu mi ngi des ci xolam. Kon Nabou ku ko tegalaatoon Aziz ci d'après boobu ñu ne Aziz dee na, kon boo ko joxaatoon mu dolli laat ko sax ay coup de couteau, parce que ci réaction, parce que c'est les gestes qui parlent. Moom la ñu gis.
Ok, Ngoné, en tant Enquêteurs yi,
Kon loolu ñu naan enquêteurs yi dañu bàyyi Nabou pour ñu wër Nabou, Nabou bu génnee xaw ma lan la pour ñu bàyyi.
Ñu mën a am preuve.
Déedéet, police doxewul noonu. Yóbbu am na ñoo xam ne rey nañ leen plus de 10 ans, tey ñu jàpp ni tëj leen ci kaso bi ba 10 ans am. Fekk ñeneen a nga fa di ndaataa talax, police tëju leen, géntu leen, dañoo jekki-jekki ka ca kaso ba dañ ko bàyyi, ñu ne jàpp nañ li nga xam ne mooy assassin bi wala jàpp nañ li nga xam ne mooy meurtrier bi.
Ñu jàpp
Indi ko ci li nga xam ne moom mooy prison bi, libéré koo xam ne dañ ko fa tegoon. Comme police enquête am lay def, te enquête yi ma Nabou lan moo ko war a yóbbu ca kër googu ba empreinte am laal ki nga xam ne moom mooy Aziz? Kon Nabou lan moo ko war a yóbbu ci mbir mi, ak Nabou lan la mën a inspiré benn fan? Man mii pare saa yi ma xëy sonn fay sama téléphone sax 2 jours. Mais suñu waa kër dañ may woo, dañ naan Ngoné xam naa dafa sonn.
Day sonn.
Parce que dama koy def, damay fay sama téléphone. Su ma sonnee nit laa, sama mémoire reposé, ndax maa ngi ci seeti, maa ngi ci liggéey, maa ngi ci ñaani, maa ngi ci émission yi.
Tout à fait.
Lépp maa ngi ci. Kon da ngay jékki-jékki ba si yàgg nga fay sa téléphone noppal, mais fay téléphone boo xam ne benn jour la rek ba mu jaral la loolu yëpp yëpp, loolu yëpp fekk xew ci. Woo seen waa kër buñ ko nañu nangamtaan naa nangamtaan ndayam, tey bunt bi dina ubbeeku. Yooyu noonu yëpp da ngay xam ne kii am na lu mu denc, peut-être dee ba Aziz dee sax, maanaam lu mu gaawee sedd sax dafa sedd ci moom.
D'accord, Ngoné, loolu am na solo. Dossier Aziz Dabala, donc ñu bari dañ la ci xaar, ndax yaa fi génnoon ne dossier bi diis na, tàng na te am na ay mystique. Yaa fi waxoon sani sax femme bi ñu ngi koy demal dëkkum sàngam pour wàllum gàllaaj. Démb nag wala boog keroog 24 décembre ña fa demoon daa am lu ñu fa gis que ni dafa am ay ñi nga xamante ni ci wàllu mystique ñoo xamante ni dañoo kagule woon ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. En tant que voyante, lan nga ñu mën a andil ci loolu?
Waaw, loolu Abdou Khoudia, loolu li ma ci mën a wax, man bi may wax ci dossier bi, mystique bi nga xam ne dafa nekk ci biir dossier bi, kon Abdou, bi may wax loolu yàgg na.
Waaw.
Man dossier bi, lépp lu ma ci gis ci mystique, yaakaar naa li ma ci gis bari na. Dossier bi gis naa ci ay nag yu ñuul yoo xam ne dañ koo gas suul ko ba jël ay làmmiñ bi def ci ay puso. Loolu ba ma koy wax, yaakaar naa ne ñoom ambassadeur taf nañ ci di ci laay.
Di ci live.
Loolu gis naa ko, te loolu mooy xoolee bii nga xam ne après libération Nabou Leye bi ci la sénégalais yépp sedd ba mel ne glace. Da nga daan tourner panel yi. Ñuy wax benn ambassadeur moo fi def son. Te gis nga ambassadeur après nañ defee dëddale ak moom ak digganteeg waa kër ñoom Aziz Dabala, ba ñu am ay problème mu xaalis, ay wecc duy sew sewaan loo xam ne warut a mën a jaar seen diggante.
Ay wecc ba coow li
Loo xam ne tey loolu xajul woon seen diggante. Dégg nga? Kon boo gisee coow loolu amoon ci kaawu Aziz Dabala, coow loolu nga xam ne dafa amoon ci mbir mi, coow loolu nga xam ne lu baree bari loo xam ne dafa jaaroon ci biir. Kon Abdou Khoudia, doon naa la wax mystique bëri na, mystique ak loxo yoo xam ne dañ koo def ci biir. Bokk na ci ay sarax yoo xam ne man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, waxoon naa ko, mooy glace gi. Glace gi buñ ko defee, yaakaar naa dana tojtal lépp. Gis naa ko nag bu ñuul kuku boo xam ne dañ koo def jam ci làmmiñ bi ay puso, te làmmiñ boobu dañoo tudd ay turu sénégalais, tudd ay mbir ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne ay nit ñu diis ñoo xam ne tey bu ñu waxee ci dossier bi Seen biir dem.
Ne doon ci waxati. bi.
Xanaa man mii de lañ ci mënulu dara, maa ci toog di ci wax ba tey. Te mystique bu ñu xam man mi mystique nañ ma. Man toog naa ba guddi ay set xaj yu ñuul kuku di ma attaqué, te xaj yooyu xam naa fa ñu jógee. Te xaj yooyu ay jinne la yoo xam ne ay shayatin yoo xam ne dañ ko doon envoyé ci man. Man mënaluñu ma dara. Tubaarkàlla, boobu doxat fekk na borom ngemb. Man tubaarikàlla macha Allah. La voyante du 21e siècle, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi, toogeewu ma ci réew mi ak neen. Yàlla suñu borom moo ma yónni samay 40 at, boole ma ak ay rawaanu ilimaan. Tubaarikàlla macha Allah, man mii nga xam ne envoyeur yi, ñi nga xam ne ñooy envoyé, tubaarikàlla macha Allah, ñi yónnee ay liggéey yu bon, tubaarikàlla macha Allah, man maa koy delloo, maay renvoyé. Maay renvoyé liggéey yi. Kon yaakaar naa ne ku may yónnee liggéey wala nga may yónnee ay jinne shayatin pour noppiloo ma, parce que mbir mi dafa rax mystique. Abdou Khoudia, mbir mi dafa am loo xam ne ay mbir yu bari yoo xam ne dañ cee nekk. Mbirum gàllaaj mi ngi ci, mbirum baatin mi ngi ci, mbirum loxo da cee dem.
Ah, dégg naa keroog dafa am ay ñaar ñoo xamante ne
Parce que gis nañu ay nit ñoo xam ne ay ponkal ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne tey keroog dégg naa ñoo escorté Nabou, ay kilifa yoo xam ne yu ñu xam ci réew mi. Parce que mbir mi, nee naa la mbir mi laal na mbirum lobby. Parce que Abdou Khoudia, lu tax ma wax la loolu? Nee naa la Nabou mi, Aziz Dabala mi moom mën a yem kat ci réew mi. Ñaamaani yaraani suulu ala. Aziz yoru oto. Aziz yorul kër. Ati Aziz yorul ay millions, Aziz yorul ay milliards, yorul dara. Kon Aziz Dabala, lan moo tax ñu war ko fekk këram rey ko? Ba pare ci cause bi nee nañu le motif la. Ba pare Aziz Dabala, Abdou, am na loo xam ne sax du waxu télé. Aziz Dabala, est-ce que ba tey enquêteurs yi génn nañu wala mbir mi ñi nga xam ne ñoo yor ci dossier bi wax nañ ne Aziz Dabala ay cëram mat na wala ay cëram manqué na?
Laa ilaha.
Dëgg li ma la wax, c'est chiffre 3 qui parle, la voyante la plus pertinente. Ba tey dossier bi génnoo juge wala avocat, képp ku génn taxaw ci leeral ko.
Déedéet.
Bis bu ñu taxawee leeral comportement ba ñu fekkee Aziz ak Aziz, lépp luñ gis ci moom ay cëram lu mat la wala lu manqué la wala ay mbiru Aziz Dabala, bis bu ñu taxawee ba wax ko, wallaay loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Barki Seydina Mouhamed, révélation laa la waxal. Ba tey déggoo ñu ne moor bi kenn communiqué wul.
Waxaguñ ci dara.
Ba tey kenn waxul, kenn tegu ci baat, kenn waxu ci, te maa leen ci wax ci dossier bi loo xam ne barki Seydina Mouhamed, nee naa la téew ma dossier bi comme dossier Fallou Fall na ma ko téewoon amee, waaye dossier bi bokk na ci dossier yoo xam ne fu ma toll maa ngi koy yër, fu ma toll maa ngi koy xool.
Waaw, di ci wax ay révélation, waaye.
Te lu ñu may seddal te samay rawaan won ko muy révélation ñu ma ci teg. Waxoon naa la glace gi, te tere woon naa la waa kër ñoom Aziz Dabala mais boo leen xamee nee nañu bàyyi wax ji, nañu bàyyi communiqué bi.
Ñu génn.
Heure bu ñu xamee seen yoon, heure bu ñu xamee ñoom fa ñuy jaare wala la ñuy defee, dañuy ñëwaat jàddaat foofu.
Foofu doguma la, parce que bi ñu yóbbee Nabou Leye camp pénal, mun naa ni presse yëpp woo na leen waa kër googu, ñu ne ñoom du ñu wax. Comme dafa mel ni li nga daan wax ci ñoom, nañu bàyyi wax ci ñoom, dégg nañ la.
Ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. La ma daan wax, révélation yi ma daan wax ne la ñoom waa kër ñoom Aziz Dabala, suñu bëggee seen ki rey seen doom Feeñ, ñoom nañuy noppi, bu ñu communiquer, bu ñu wax ba keroog justice leeral ko.
feeñ.
Tant que bu ñu ngi koy def bi leex léeg dossier bi leer. Mais heure bu ñu génnee communiquer, ñi ngi taxawaat ci ay mystique, di taxawaat ci ay mbir ci saa su nekk. Kon Nabou Leye mii dafa louche. Waaw, Nabou dafa louche, ndax Nabou kat boo xoolee d'après ray beeg yépp nu mu ko fa fekkee, mbir mi yépp na mu ko ca fekkee boobu ba tey Nabou ñu bàyyi ko mu génn di ndaataatal la. Nda Nabou li mu def, geste yi mu fiy wax yépp, par yenn saa yi c'est les gestes qui parlent. Aziz dee na, luy problème bi? Jour ba ñu war na nga bandage sa loxo bi takku ko, lan moo la dagg?
D'après li ñu njëkkoon génnee teg ci biisu Séné loxo sénégalais, jour boobu yóbbu naa ko fenn, Aziz dafa xawoon a feebar, yaramam nangam, yaramam nangam. Billaahi wallaahi, ku tuur deretu Aziz Dabala bii dana génnee, dana toog moom ci gémmiñam wax lu leer naññ. Nabou Leye mii, justice moo koy àtte def liggéeyam, mais du Nabou Leye mooy mës a toog ba nangu di avouer. Même ki beneen borom rasta yi ma ci wax, moom tamit du mës a nangu du avouer. Maa la ko wax, barki Seydina Mouhamed, moom it jamono ji mi ngi taxaw ci ay mystique yu wóor.
Tarba Mbaye.
Waaw.
Laa ilaaha illa.
Borom rasta man yi ma gis ci mbir mi jamono jii, te ba may taxaw di la wax borom rasta yi du benn, du démb, du tey.
Parce que sénégalais yi yëpp nee nañ
Mais parfois borom rasta yi dañ koo nax jël biddiwam, parce que moom macha Allah, parce que pare yenn saay da nga dem ci sëriñ yoo xam ne baa xam nga ne dañuy jël sa biddiw, baa xam nga ne da ngay dem ci sëriñ yoo xam ne dañuy jël sa rawaan. Pare yenn saay am na nit ñoo xam ne boo leen yóbbee police duñ leen tëj. Soo xulee ak ñoom foo leen yóbbu ñu naan kii daa am gàllaaj, te fekk amul gàllaaj. Lan la am? Dafa am rawaan boo xam ne moom moo koy protéger, dafa am rawaan boo xam ne protection la, te protection boobu bu dañee ci yow rek, billaahi wallaahi, lu la waay yóotu jot la. Barki Seydina Mouhamed, lii man maa ko wax ba mu leer naññ. Kon dossier bi wax naa la ko, nee naa la du dossier buy toog 5 at. Nee naa la du dossier buy toog 5 at. Du dossier buy toog 10 at.
Yàgg nga ma wax loolu.
Yàgg naa la ko. Te gis nga dossier bi bu dul communiqué bi nga xam ne moom la ci seen waa kër doon dem, billaahi wallaahi, balaa moo amoon 6 mois léppay leer bañ classé ko ba sénégalais sax.
Buñ toogoon déglu famille waa Aziz.
Billaahi, communiqué biñ ciy def ak gàllaaj yi nga xam ne loxo ndaw si boo gisee xolal ay ponkalum njaago, ay ponkalum féticheur laa gis ñu taxaw ci dossier bi téye ko di ko ñaanal Nabou Leye. Waaye baa xam nga ne du yàgg tuuti dina feebar tawat ci kaso bi.
Ah.
Waaw.
Loolu révélation
Waaw, xam nga ne amul avocat bu ndaw de, dina du yàgg tuuti. Maa la ko wax, Nabou Leye mi di ngeen dégg sénégalais ñu ne dafa tawat ci kaso bi, te loolu yëpp baa xam nga ne ay pexe la. Bii saa mori mori baa la de, li ko ci dugal du ko ci génnee. Bii la ko ci dugal du ko ci génnee, saa mori mori baa lay doon, barki Nabil Moustapha.
Yaakaaroo ñu dégluwaat ko ne ko waat mun nga ñi dem comme ni ñu ko defoon.
Billaahi, gisaguma ko. Gisaguma ko, te nee naa la pexe yooyu mi ngi ci saa su nekk. Waaye yow tamit ci dossier bu mel nii, yow nga fekkee lépp, teewee lépp, jiitu ci kër ga ngay wàcc, d'après la nga ca wax sa téléphone borné na, loolu noonu yëpp dañ ko cee wax. Ba pare beneen, damay dégg sénégalais yi ñiy wax naan lan moo tax ñu ciy tudd Tarba Mbaye, ndax Tarba Mbaye kat dafa dem ba ci fin émission, ba ci fin yëf yi ñu door ko ciy tudd. Lan moo tax commencement bi tudd ñu ko ci woon?
Ci woon waaye.
Parce que gisuñu woon téléphone u Tarba Mbaye borné. Dama ne la Abdou Khoudia, yow tey jii boo la neexee nga dëkk Patte d'Oie, mbir am wala coow am, tey nga dem ca kër Aziz, bàyyi sa téléphone ca Patte d'Oie gi nga dëkk, nga dem ba Géejawaay, est-ce que sa téléphone dana fa borné?
Déedéet.
Du fa borné. Man mi tubaarkàlla, bu ma amoon coow tey dem kër Aziz Dabala, man mi sama téléphone ma bakko sama kër fa ma dëkk, sama téléphone fa lay borné. Du borné fële. Mais Yàlla suñu borom moom mi yor l'infrarouge bi nga xam ne mooy détecté adduna bi, Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo yor l'infra bi détecté adduna bi, mooy détecté képp koo xam ne yaa nga fa bàyyi woon sa téléphone te bornewul. Yàlla lay fekk ba fi nga taxaw borné la, détecté la. Sénégal yëpp xam ci, te dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla gën a leeral.
Allahumma.
Ndax kat dossier bi bu nee dañ ciy tudd Tarba Mbaye, ñu ne Tarba Mbaye moom Nabou Leye dañ doon génn ba amante.
Réaction am keroog lan la war a nekk?
Waaw.
Biñ ko woowee ne ko dañuy da ngay demaat ba ñu tijjiwaat affaire yi, ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo moo ne woon Tarba Mbaye ak Nabou Leye, ñoom ñaar ñu def confrontation, ñu pare jël Nabou Leye yóbbu ko camp pénal, yóbbu Modou Lo fi nga xamante moom mooy Rebeuss. Réaction Tarba, ñu bàyyi ñi ngi naan li ko yóbbu, est dina fi bàyyi Tarba Mbaye?
Waaw, li yóbbu Nabou Leye war fee bàyyi Tarba Mbaye ci d'après li ma.
Waaye